فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Ñu koy faral di amale rek, tey ji ñëw ci 18e jour bi, tombeeg le 29 mars, ñu ñëw ci thème bu am solo, la migration irrégulière, cause et solution, muy wàllum tukki mi nga xam ne maanaam tukki wala ñu tudd ko mbëkk mi. Léegi nag ñu war cee ànd ak Serigne Ababacar Thiax, moom moo ko war a def, war a feggoo ki ko war a modéré jotaay bi nekk Serigne Cheikhouna Bousso. Di leen fàttali nag ni waxtaan yi mën ngeen koy bàyyi xel ci réseaux sociaux yi, ndax mi ngi fay jàll bu baax a baax ak ci télévision yi ak ci rajo yi. Xam naa jombul ci njeexintali waxtaan wi, xam naa bu fekkee ne temps bi dina ko maye rek, képp ku ci am ab commentaire rek mën nga koo indi ngir mu gën a taaral waxtaan wi. Xam naa pour njëkkante ak waxtu wi rek, dañuy jox ki nga xam ne moo war a modéré jotaay bi, muy Serigne Cheikhouna Bousso. Kon Serigne Cheikhouna, bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi toog ci jotaay bi yëpp, ñoo ngi leen di ziar ak mbokk yi ñuy seetaan ci xarala yu bees yi. Di am mbégte lool ci teew ci jotaay bi, di jotaayub xam-xam, di jotaayub nàmmatante ci xam-xam ak ñaaxante. Ñuy sant mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawal, di ñaan Yàlla suñu boroom dëgëral leen ba yéen jiñ ci am ak mbébét biñ ci am ñu àggale ko ak jàmm. Tey nag ñu ñëw ci waxtaan woo xamante ni waxtaan wu am solo la, waaye ñu sekk kook mbokk moo xam ne xañ na buñ leen waxee léegi kan mooy mbokk moomu, da ngeen xam ne thème bi nga xam ne moom lañ ko dénk lu mu war a mën a traité la, ndaxte daf koy dund. Muy mbokk mu ñuy wax Serigne Mbaye Jaxate, muy Serigne Babacar Jaxate, sëñ Babacar Thiax, sëñ Babacar Thiax di doomi dëkk bi, maanaam bokk ci dëkk bi, waaye Yàlla dogal mu tàmbalee fi am njàngam tamit, waaye wéyale ko bitim réew. Bi mu jàngee fii li nga xam ne moom la doomi dëkk bi jàng ba noppi, mu dem fële ca Espagne, ci Barcelone, wéyal fa am njàngam, xootal fa am njàngam ci pàcc bu ñuy wax histoire bu jëm ci Amérique latine. Nga xam ne lépp lu jëm ci Amérique latine ci seen histoire, seen maraaxil yi ñu jaar yépp, Yàlla dogal mu pekk ko. Bagante tamit ci gox yu mel ne Angleterre, Italie ak Espagne, nga xam ne bërëb la yoo xam ne sénégalais yi takku nañ fa lool ci seen yëngatu ak dawaayir yi ak lépp lu jëm ci jàppalante ci seen biir. Waaye jamono ji ñuy wax nag mu féete fële ca Espagne, mu nekk fële ca Espagne di fa yëngatu, di fa ànd ak mbokki taalibe yi fa nekk di liggéey, di yëngatu ci lépp loo xamante ni moom moo jëm ci yoon wi, mooy ci daayira yi wala lépp loo xamante ni luy jëmale askan wi kanam la. Yàlla dogal tamit ci loolu mooy am njàngam ak ay yëngatum, waaye Yàlla dogal tamit am ay programme yu am solo ci réew mi yoo xam ne day suqale di développer. Moom it mu daal ci am ay taxawaay lu jëm ci lu ci mel ne que Nutrition sans frontières, muy programme bu am solo boo xam ne bu ay ONG teg la ngir jàppale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo néew doole, ñu jàppale leen ci wàllum dund, nutrition, surtout xale yi nga xam ñoom ñoo gën a féete ndaw. Ñu yëngatu ci école yi xam nañ ko, ñoom ñooy ñëw ci école yi di xool ñi nga xam ne seeni kër bu ñu fay jógee ndekki sax duñ ko def, ñu fexe ba di leen jàppale ba ñu mën a am luñ dëgërloo ba mën a jàng. Yàlla dogal tamit mu bokk ci jamaa bi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu woowu. Mu nekk tamit membre ci daaira yi nekk ci bitim réew, mooy yi nekk Italie wala Angleterre wala Espagne. Waaye nag ci daayira bu Espagne nag mu am fay ndombal tànk, nekk ca secrétariat ba. Kon muy nit koo xamante ni daal nit ku bëgg lu baax la. Ginnaaw bi mu xamee li mu war a xamit nag, fexe na lépp lu mën a def rek ngir jëriñ ci doomu aadama yi, te loolu di lu am solo, ndax xam rek doyut, waaye fexe ba sa mbokk yi nga bokkal nekk, muy xam ci biir réew, muy xam ci bitim réew, nga fexe ba jaxasoo ak ñoom, jëriñ leen ci li nga xam, loolu it lu am solo la. Yàlla dogal tamit nag muy yëngatuwaat ba tey ci wàllu googu ñu wax ci jariñ ak jariñante rek, ci li ñuy wax économie sociale solidaire, maanaam suñu mbooloo yu ndaw yi, suñu communauté yu ndaw yi, naka la ñuy fexe ba économique bi ñu amakus néew, ñu fexe ba di ko mën di séddalikoo, di ci dimbalante seen biir, ndax kenn ku nekk ci ñun am na lu mu am, am lu keneen ka amut, nga xool noo ko jàppale ci loolu, moom it mu jàppale ci li mu am. Loolu Yàlla dogal mu yëngatu ci, def ci ay taxawaay yoo am solo ñu koy traité loo nag. Kon kooku mooy Serigne Mbaye Thiax, kooku mooy Serigne Babacar Thiax. Ñu dénk ko nag thème bi ñu war a waxtaane tey, muy loo xam ne ginnaaw am njàngam ak ab yëngatoom, daanaka dundam yëpp ci la ko def, muy wàllu immigration, mooy wàllum tukki. Wàllum tukki, waaye tukki boo xam ne mooy baat bi ñu ci teg na daf ci am solo, mooy boo xamante ni irrégulière la. Nit ki nga xamante dafay tukki, waaye bi muy tukki nag jaarut ci yoon yi nga xam ne moom lañ wax ne kuy tukki ci nga war a jaar, daa wut yeneen yooni buruxlu yoo xam ne sa kooka ci yooyu la jaar. Loolu lay waxtaane tey, di ñu waxal yan mooy cause yi ak yan mooy solution yi ngir ñu saafara ko. Lan mooy sabab yi, lan moo waral nit ñi buñ demee ba bëgg a tukki, buñ gisul yoon wu leer, ñu wut waneen yoon woo xam aw ñal lay nekk? Lan mooy sabab bi? Waaye buñ gisee sabab ba pare, ñu lijjanti lan mooy saafara si. Lan mooy saafara si? Muy thème boo xamante ni moom daal lañ fas yéene jox sëñ Mbay Jaxate, sëñ Mbay Cax kàddu gi, mu traiteel ñu ko, waxtaanal ñu ci, indil ñu ci pàcc yi ci aju yëpp yëpp. Te ñu jàpp ne nag luy ama am solo lay doon, ndax jëmm jiñ ko dénk, comme ni ma leen ko waxee loolu. Kon léegi ñu jox sëñ Mbay Cax. Bismillah, sëriñ Mbay Cax, ñu jox la kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna Bousso. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay. Ñi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñi coy ci jotaay bi yëpp, di ziar ñëpp, di jiital ci ziar boobu Cheikh Mouhamad Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Naka noonu lañ koy ñaanale umma islamique bi yëpp. Di bëgg lool ci teewaay biñ teewaat ci bibliothèque bi Daare Kamil, di ci sant bu baax te Yàlla jaarale ko ci sëñ Ousseynou Diatara. Waaye it bi ñëwee ñu fekk fi sëriñ Basiru Diatara, ñu bëgg ci lool. Ñu santaat Yàlla bu baax, sant ko santuk làmmiñ, sant ko santuk xol, bim ñu mayee ñu fekkewaat weeru sell wi di weeru koor bi. Di ñaan lépp luñ ci jaamu Yàlla nañ ko suñu borom nangul, bar Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ginnaaw kàddu yooyu nag, ma bëggoon a wax ne rek thème bi ñu ma jox mu jëm ci wàllu migration irrégulière, causes yi ak conseil ak solution yi, daa mel ne dañ ko joxoon sama wëllëre wu tudd professeur Ali Tandian, nekk professeur ci université bu Saint-Louis UGB Gaston Berger. Yàlla dogal mu am ngànt ba mënul teew. Bi mu mënta teew, ginnaaw gi nag biñ ci waxtaanee mu ne naa ñëw, waaye teewul lépp lu am ci xalaat, li may wax day dugg ci biir, ndax dëxëñ na ci xalaatam ay xalaatam bu baax a baax. Ñu waroon koo àndalit ku ci waroon a def benn taxaw seetlu, sëñ Ousseynou boole woon ak moom, muy soxna Oumy Ndiaye. Mel ne moom it Yàlla dafa dogal mu am ngànt. Li tax ma koy wax nag, ñoom ñëpp thème bu leen ñor la, thème bu ñor réew mi la, te thème bu ñor àdduna la, ndax thème la bu nga xamante ne nii dañ naan ñu bari dañ ciy dund dundin bu yéeme. Muy bu ñu waxee migration rek day jur lu baree bari. Dafa am sax benn anecdote bu ma ciy nettali, benn ndaje bu ñu mës a am, benn takk der espagnol ñëw ne immigration bi business la. Waaw, mu ne business la, ndax business la, ñëpp a ciy gagné. Kon mu mel ne kon ni ci nit ñi di gagné koom, noonu la ci ñu bari di loroo. Loolu dinañ ci ñëw bu baax, ñu xam ne mbir mu jara waxtaane la. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin bi ñu ko ubbee, incha allah dinañ ci wax kem suñu kàttan liñ ci xam. Li ci des ñu bàyyi ko boroom xam-xam yi ak ñiy xeltu, ko defee dinañ ci mën a ñëw bu baax a baax. Waaw, li jëm ci thème bi nag damaa bëggoon a leeral. Alhamdulilah bi ñu defee yan mooy cause ak yan mooy solution ci migration irrégulière, ndax léeg-léeg suñu dëkk yi bu ngeen déggee dañuy wax immigration clandestine. Baat boobu maa ngi ñaan ñi koy wax bu ñu waxtaanee tey nañ ko bàyyi. Clandestinité amu ci. Waaw, kii dem dafa njaboot gum bàyyi, dafa am ay waajuram yum bàyyi, dafa am ay rakk, ay mag, am lu tere cause yi su ma ci ñëwee dañ ko xam, lu ko teree dem ci yoon woowu mu jaar beneen yoon dem. Kon buñ ne clandestinité, parce que kooku connotation bu négative la bu nga xam ne da koy topp ba fu mu jëm. Loolu sax tax na ñun 2006 ci ay gëstu yu ñu doon def ak benn suñu université bi ñu nekkoon Barcelone, ñu ngi doon analyser discours bi nga xamante ni moom la taskatu xibaar yi di utiliser bu ñuy wax ci wàllu migration. Dañuy wax li naan avalanche, mooy ñëwandoo nañu, bu ñu ñëwee dañuy nangu suñu liggéey yi, Bu ñu ñëwee ay clandestin lañ, ci géej gi la ñuy jaar. Fàtte ne ñi jaare noonu, bi ñu xoolee statistiques yi nga xamante ni moom lañ am ci réew mu mel ne Espagne, dañuy xool ne ñu jaar ci passeport ak passeport visa 6 mois jóge aéroport ñu ëpp lool ñuy jaar di daar ci ay gaal, ñi naan ay gaalu looco, ñu naan mbëkk, li ñuy woowe mbëkk. Waa li statistique yi day wane ne lay jaar ci aéroport dugg ak visa 6 mois toog moo ëpp 10,000 yoon que ñuy jaar ci ndox yu mel noonu. Comme baat boobu nag daf leen di topp, nekk baat bu xaw a taq, baat bu xaw a yéeme ci sonal nit ki, ñu jëlee ko Occident nag daal di koy indiwaat Afrique, suñu même suñu presse bi, suñu taskatu xibaar yi, suñu nit ñi di ko utiliser. Loolu baat bu mat a seetaat la daal. Li ma bëggoon a ñëw nag mooy dafa am lu ñu tënk àdduna, muy li ñuy wooyee wareef ak yelleefu doomu aadama yi, mu mel ne ay droits de l'homme lañ koy wax. Dafa am article bu ñu def, muy article bi nga xam ne mooy 13, article 13, daf ne nit ku nekk am nga sañ-sañu ci sa coobare tukki ci sa biir réew. Yamul foofu, daf ne tamit nit ku nekk am nga ci sa coobare jóge sa réew dem ci beneen réew, dellu ci sa réew. Loolu article 13 bi nga xamante ni moom mooy article bi seq liñ ne mbootaayu àdduna yépp tënk nañ ko. Nit ki am na droit tukki, am na droit dellu si ci réewam te kenn waru ko solal. Kon nag lan moo tax kon ñu naan migration irrégulière, ba mën a xam cause yi ko waral, lan moo waral lu mel noonu di am, ak yan saafara moo ci war a am. Kon wane na ne jafeñ-jafeñ am na bu wér a wér, sëñ Cheikhouna. Léegi nag dama ci bëggoon indi fukki cause ak ñeent, 14 yu may taxaw, benn bu nekk ma taxaw ci. Bu ko defee su ma paree daa di ñëw ci li nga xamante ne nii mooy solution yi nga xamante ne nii moom la mën a indi. Bu boobaa yi tamit dinaa ci taxaw ci lu toll ci juróom-ñaar wala juróom-benn. Kon damay tàmbali ci li nga xamante ni moo waral lu mel noonu di am. Cause bu njëkk bi, dama jàpp ne mooy manque information. Waa kii dem léeg-léeg doo am information bi mu war a am, maanaam du am jumtukaay yi mu war a am ba mën a jug tukki ci jàmm. Mu mel ne dañ naan Europe wala Occident Eldorado lañ ko tuddee. Eldorado mooy boo demee lépp a yomb, yépp a yemb, lépp a neex, lépp amul benn jafeñ-jafeñ, da ngay dem dund, da ngay am xaalis. Loolu dañ koy gis. Waaw, moom daal ku dem rek tekki mooy baat bi, ku dem rek tekki. Loolu moo waral information boobu, ku dem tekki, information boobu léeg-léeg moom la ñuy gën a jot que ku dem mën ngaa bañ a tekki, mën ngaa nekk ci jafeñ-jafeñ, mën ngaa dund ci mbir yu méttee méttee méttee, mën ngaa dem ba doo am foo dëkk, mën ngaa dem ba am li ñuy wax feebar, mën ngaa dem ba li ñuy wax wéetaay bu méttee métti, mën nga dem ba ñuy wax am li ñu naan syndrome de Ulysses lañ ko tuddee ñun fële. Liggéey nañ ci ak benn psychologue bu nga xamante ni day mel ne fi ngay jaar day mel ne da ngay dem ba wéetaay, parce que da ngay jàpp ne suñu buntu yi ni ñu ko ubbee, maanaam Afrique, Sénégal wala Touba, ni ñu ubbee suñuy buntu kër, duñ tëj benn buntu kër. Nga dem ba foofu fekk buntu kër yi tëjee, ngay dox ci mbedd mi, nit bañ a wax ak yow, du la sa xool. Wala nga dem ba war a xewlu, doo am foo xewloo, nga dem ba war a tëdd, doo am foo war a tëddee, nga dem ba yaakaar ne war ngaa liggéey, ñu ne la ah, pour nga liggéey kat faaw nga am këyit, këyit guy wane ne da ngaa war a liggéey. Ñu ne këyit googu noo ko mën a amee? Loi bi ne la da nga fi def 3 at, 3 at yu nga xamante ni xamuñu la ndax nekkoo amoo. Bu dee kaaw Espagne, bu dee yeneen dëkk am na yeneen loi yu ko régir, waaye Espagne moom dañ naan la il faut nga wane ne am nga fi dëkkuwaay 3 at bu wane ci këyit. Bu boobaa ñu ne la déetawaay, ñu ne la da nga ñuy indil contrat bu mat at. Contrat bu mat at bi daanaka dañ naan 6 millions 500 jàpp 7 millions. Bu boobaa ñu daal la ciy tegal boo amee contrat bi ba pare, bu fekkee ne am nga ku la ko defal. Léeg-léeg sax bu ngeen xoolee am nañ ay mbokk yu nga xam def nañ 6 at, 7 at, 10 at ñëwuñu. Seen waa kër yi duñ ne waaw ñoom fu mu nekk ba léegi, moom fan la nekk, moom de mënta ñëw ba léegi. Ah, ñu ne dafa tukki rek. Fekk tukki bi am na ay gàllankoor yu mu lal, bi muy dem amul information yëpp, moo waral lu mel noonu mu di ko dund. Muy benn. Ñaareel bi mooy li may wax li ñu naan manque de garantie des droits humains, mooy ñàkk ñu jox ko ay yelleefam wala wareefam ci tukki. Ma xam ngeen liir naa léegi benn article buy wane ne ku bëgg a jukki war ngaa mën a jóg tukki nu mu la soobee. Waaye gis nañ ne ndekete dañ koy xañ loolu nga xam ne dafa war a tukki ci jàmm. Ndax lu tax ma koy wax mooy bu tëbee bay dem, lan mooy xew? Bu yaakaaree ne jël na looco wala gaal ba jàll ba egg fu ñu naan Ceuta ak Melilla, mooy frontière bi seq daanaka Espagne ak Afrique, bu demee fekkaat fa benn frontière bu ñu barbare, Waaw, lal ko ay nu mu tudd, ay dëkk, wala lal ko ay weñ yu nga xamante ni ba ci kaw nga xam ne du mën a jàll. Looloo waral suñu doomi réew yi, ñenn ñi dañuy nekk ci biir àll Maroc bi, ñenn ñi am ay jafe-jafe. Am na sax benn documentaire bu am solo buñ ci def ci ñi nga xamante ne nii ñi naan takku deru espagnol yi dañ leen mujjoon a dóor bal. Documentaire bi ñu tudd Taraxal, Taraxal la tudd. Ku ko xool mën nga ko gis ci intervention bu ay police espagnol dóoroon ay nit ay bal ba foofu frontières yi. Boo demee, nekkin bi, seen dundin, jafe-jafe ñi ngi ñëpp dañ cee gëmmu, gisuñ, nanguñ ko xool, muy ay jafe-jafe ñu metti yu nga xamante ni am na suñu doomu réew yi tukki ñu ngi koy dund. Loolu mooy ñaareelu cause bi ko waral. Ñetteel bi mooy danaa dem, damay tukki ndax li may gañe, li may am, li may yaxanal amul solo, wala mënumaa denc dara. Loolu dañ koy gis ci biir njaboot yi, mooy lu ma liggéey mu say, man maa ngi liggéey waaye mënumaa am dara. Léegi nag kon benn ci cause yi mooy ñetteel bi daal, ah, naa jéem a tukki rek, naa jéem fu ma dem baax na, waaye naa génn sama réew rek dem. Loolu tamit dañ koy gis, dañ koy faral di gis, mooy naa jug dem ndax mënumaa yaxanal dara, mënumaa am dara sama dëkk. Ñeenteel yi cause bi koy waral mën naa nekk ci ne dinaa dem ndax jafeñ-jafeñ liggéey ak am payoor gu sell bu baax. Waaw, wala damay liggéey ba sonn waaye liñ may fay lu néew lay doon, wala may liggéey di nekk ci ay jafeñ-jafeñ ndax liggéey bi metti na, waaye lu ma amit wala luñ ma fay lu ne du ma ci mën a def dara. Loolu nag dama naan naa seeti feneen. Loolu ci cause yi am solo la, mooy maa ngi liggéey waaye li may yaxanal wala liñ may fay jariñu ma dara. Juróomeelu cause bi li koy waral tukki boobu tamit mooy dinaa tukki ndax bénéfice yi nga xamante ne nii fi may liggéeyee ñu ngi koy am, liggéeykat yi moomuñu ko. Waaw, mi ngi mel ne kon dañ naan système capitaliste bi nga xam ne moom la ñuy dund moo tax économie sociale solidaire yitteel ñu. Mooy entreprise bi boo ciy liggéey, bénéfice bu am rek duñu xalaat formé la, parce que bénéfice dafa war a jur ñu ne ah, doomu aadama bi kat war nañ ko cee mën a dimbali mu yokk xam-xamam, wala ah, moom kat war nañ ko cee dimbali bu amee ay doom soxna yi, mu mën a bu ñëwee ci liggéeyukaay bi fekk fa bërëb bu mu bàyyi doomam, ñu mën ko koo toppatool, mu mën a def liggéey bi ko war. Wala bénéfice yooyu entreprise bi di am, mu ne ah, kii kat war nañ ko cee fayal mu génn bitim réew mën a yokk xam-xamam. Maanaam daal lépp lu muy liggéey ci biir entreprise bi dañ ko war a delloo. Waaye nag dañuy gis ne entreprise bi day def bénéfice yu bari, fàtte liggéeykat bi. Loolu tamit tax na gone yu bari wala ñu baree bari jug di tukki. Juróom-benneel bi mooy li nga xamante ni moom la ñuy dund suñu biir njaboot yi, mooy ah, yaa ngi fi tekki woo, yaa ngi fi di tëdd, pression boobu xale bi di dund, wala kii nekk ci kër gi, waaw, yow yaa ngi fi waaye gisuñu sa benn njariñ ci kër gi. Pression boobu muy dund, da ngaa war a dem, sa morom yaa ngi dem, waaw, da ngaa war a dem, sa morom yaa ngi dem. Loolu it tax na ci cause yi nga xamante ni pression bi nga xamante ni moom la waajur yi di teg xale yi dina tax ñu risqué di tukki tukki yu mel noonu. Juróom, loolu mooy juróom benn. Juróom ñaareel bi mooy li ñuy wax manque financement. Maanaam ngay liggéey, yow yaa ngi liggéey, banque yi am nañ xaalis, banque bi war laa jox financement, wala nga dem uti ko fenn ngir gën a sa liggéey gën a yokk, ñu ne la ah, fii de moom amul dara lu ñu la, parce que amul benn garantie buy wane banque bi war na laa wóolu jox la xaalis. Léegi boo amul financement fenn, ni ngay def tamit ci cause yi la nga xamante ni ñu bari dañuy tukki, ndax da nga dem ba tàmbali def dara, wala sax boo tàmbaleegul def dara, nga dem ba sa li ngay def xaw a commencé tàmbalee dëgër, nga ne ah, naa uti fond bu ko yokk. Waaye léegi nga am jafe-jafe nag am financement bu la yóbbu, ndax li koy waral mooy ku nekk xam ne financement yi ni muy demee Sénégal. Waaw, faaw nga am foo far wala nga am noo demee ñu mën laa toppatoo. Waaye léeg-léeg manque financement yooyu dina tax ñu bari tamit di jël yoon wi di tukki. Juróom-ñetteel bi mooy li ñuy wooyee tukki ngir am prestige, mooy tukki ngir wane ne nit ñi tekki nga. Waaw, loolu lañ koy gis ci biir communauté bi, ci biir famille yi, ci biir njaboot yi, nga xam ne ah, moom dem na ñëw na, ah, ñu ne waa dafa tukki woon. Même naa maanaam daal boo tukkee boo ñëwee day mel ne yow moom yamook sax ñu tukkiwul. Waaw, loolu tamit dafa am, mooy ah, moom de tukki woon, ab émigré la, waaw, dem na ba ñëw. Waaw, loolu tamit boo koy xool, bu ko nit ñi di xool, dañ naan ah, moom dem na ñëw, ñu ngi koy gën a kii fu mu dugg, amaana bu ñaanee soxna sax dañ ko koy gaaw may, man su ma fi nekkee su ma bëggee. Loolu yëpp day am Ay yuñ ci mën a taxaw naan moom de dem na ñëw, lu mu bëgg da koy jot, ñun ñoo ngi fi te booba léegi nit ñi suñu njaboot yi duñu bàyyi xel. Communauté bi ñuy dund it mën nañoo bàyyi bañ a bàyyi xel ci lu bari. Loolu tamit luy ci cause yi la nga xamante ni tax na xale yi di dem. Juróom-ñeenteel bi mooy moom it day dugg ci bi ma wax nii tuuti rek, mooy bu fekkee ne dañoo nekk ci njaboot goo xamante nii dañoo am ay tante, ay yaay yu fa nekk. Léeg-léeg kenn ci sa maanaam masalan su ma nekkee ak sa ndey ak beneen sama beneen soxna baay, léegi sama rakk bu góor wala sama rakk bu sama doomu baay tukki. Waaw, bu tukkee loolu tamit day def situation bu nga xamante ni léegi ci biir njaboot gi mën naa puus xale yi, ah yow comme sa doomu baay bi dem na, waaw yu mel noonu, waaw yow loo fi def, yow boobu ba léegi yaa ngi toog, xoolal moom mi ngi yónnee, mi ngi Western, mi ngi yónnee xaalis, mi ngi Wave wala mi ngi Western Union, ah mi ngi fii nekk di dagg bu mu gàccee, yow yaa ngi fi toog. Loolu it luy puus xale yi ñuy tukki la, muy juróom-ñeenteel bi. Am na beneen, am na fukkeel bi, tiitaange dina tax nit tukki. Waaw, wala nga jàpp ne yow dem nga ba kenn toppatoowu la, kenn faaleetu la. Loolu tamit ci cause yi la, mooy da ngay dem ba am frustration société wala nga am sentiment bu nga xam ne man de daanaka dafa mel dañ maa fàtte, waaw kenn considéré tuma ci société bi. Loolu tamit dana pousse xale yi ñuy tukki. Fukki bi ak benn bi mooy tukki ngir maanaam accord yi nga xamante ni suñu réew signé nañ ko ak nasaraan yi comme Union européenne ci wàllu napp gi. Loolu rek dinaa ci indi benn dëkk, man fa ma dëkk ci Barcelone, quartier bu ñuy wooyee wala gox bu ñuy wooyee Bessos Mar. Boo fa demee da nga fay comme Ndar gu ndaw la, Ndar gu ndaw lañ ko tuddee sax, ndax ña daan napp Ndar yépp daanaka ñi ci ëpp dëkkoon Pikine, ñoom ca quartier boobu lañ dëkk. Lu tax? Parce que dem nañ ba nee nañ gisatuñ seen bopp ci géej gi. Loolu lu nekk la, dem nañ ba gisatuñ seen bopp ci liggéey bi ñu doon def, ñu daal di jël ay nitu ndox lañ, xam nañ ndox mi, ñu daal di dugg gaal yi nekk ay capitaine. Bi ñu ñëwee ñoom ñëpp daal di dëkk dëkkin bu nga xamante ne nii lañ daan def Ndar yépp dañ koy wëyal, waaw, ci seen wàllu toggin, ci seen wàllu waxtaan, ci wax, ci ni ñuy waxee, yooyu yëpp day faral di am. Te loolu li ko waral mooy dem nañ ba napp gi ñu doon def gisatu ci seen bopp, mooy kon parce que dem nañ ba nee nañ géej gi amatul jën, amatul dara, ndax jox nañ accord yëpp, jox nañ ko bateau gaal yu mag yi, dara mënatuñ ko fi am. Loolu tamit da waral na ci cause yi nga xam ne nit ñi dañ tukki. Fukkeel beeg ñaar mooy tukki tamit dina am cause yi ci bokk, mooy am lijaasa léegi dootu la may nga am liggéey. Mën nga am lijaasa waaye doo am liggéey. Yow nga nekk sa réew, jàng jàng mu sori, waa jàng li la war yëpp nga jàng ko, dem ba war a liggéey, doo am liggéey. Yow def nga li la war yëpp, am nga sa lijaasa bi war, waaye boo waree liggéey doo am. Loolu tax na tamit nit di tukki. Leneen li mooy grève yi am, grève récurrente yi, mooy saa su nekk jàppal bàyyi yi am ci système bi nga xamante ni mooy njàngale mi, dana tax nit ki dem ba toqi daa ne man gisatuma ci sama bopp, kon naa dem sama yoon, mënatuma toog ci réew mi. Waaw, fukk beeg ñett ba mooy 12. Fukk beeg ñett mën naa nekk ci influence bi nga xamante ne nii suñuy xarit wala suñuy mbokk moom la ñuy def ci ñun ñu nekk étranger, ñun maanaam ñu tukki, maanaam ñu xool leen xeemeem leen, cause yooyu dana tax tamit ñu ne ah man duma toog. Waaw, influence boobu si connaissance ci ñi nga xam ne ñoo wër loolu. Ku ci nekk mën ngaa xool sa njaboot, boo amee kenn ku di ah sama mag mi ngi bitim réew boobu ba léegi maa ngi naan ko yóbbu moom mu bañ maa yóbbu, waaw moom moo ngi foofu di tedd naan ma bu ma dem. Waaw, fekk moom li mu lay wax ne te ngaa toog ci réew mi, te ngaa góorgóorlu, nga naan waaw sama mag mi ngi foofu, man damaa war. Loolu cause yooyu tamit dina tax nit ki jóg bëgg ne damay tukki. Kon muy 13 bi. Kon 14eel bi fa lay jeexalee. Nit ki dana tukki ngir li ñuy woowee fuite des cerveaux, maanaam mu tukki ngir compétence yi mu am wala xam-xam bi mu am mu jël ko jaayi ko beneen réew. Waaw, te loolu du lu gën, ndax normalement bu nit ki buñ ko formé ci réewam, li sañoon li gënoon mooy mu toog jariñ waa réewam. Waaye léeg-léeg boo demee ba gisatoo ci sa bopp, ñu bari dañuy daal di tàmbalee daal ne ah comme man fii jàng naa ba sori, économie laa def wala leneen beneen domaine laa def, informaticien laa wala plombier laa, sama réew soxlawuñ ma, ñeneen soxla nañ ma, dem naa. Loolu tamit ci cause yi bokk ci tukki bi, ci tukki yi la. Kon muy 14 fa laa yem. Jombale am na yéen ñu ci mën a indiwaat yu bari, mais dama yem ci 14 yi. Mën nañ sax tukki ba biñ ko gisee bu yàq ñàkk yaakaar ci réew mi lool lool, ba répression politique am, ñenn ñu leen di jàpp, ñu leen di kii, ñu bari daal ne dagg jéngi daal ne ñoo ngi tukki. Loolu gis nañ ci bu yàggul rek yu mel noonu xew. Kon damay yem sëñ Cheikhouna ci 14 yooyu ci cause yi. Bëggoon nañ ñëw nag ci ñaareelu poñ bi Ngir njëkkanteeg waxtu wi ci li nga xamante ne nii mooy li ñu jàpp ne moo ko war a saafara, mooy les solutions. Solution yooyu ci laa dugg. Bu ko jot gi mayee, bëggoon naa ñëw ci conséquences yi. Bu ko jot gi mayewul it, ñu yem ci solution yi te jàpp ne tukki bu amee ay causes, day am ay conséquences, day am ay solution. Waaw, léegi solution yooyu nag ci laa bëggoon a ñëw, mu toll ci juróom-ñaar. Bi ci jiitu mooy li ñuy woowee renforcement contrôle frontières yi, mooy suñu frontières yi. Sénégal warul bàyyi benn réew mu koy contrôler ay frontières am benn réew. Waaw, du accord bu mu war a jot ci kenn mu di ko xoolal suñu frontières yi, kan moo ñu ko war a contrôler. Loolu tax lu tax ma koy wax mooy fi mu nekk nii, xale yi bu ñu rëccee ba dem, li ñuy jàkkaar lool, am na ay programme yu Union européenne élaboré comme mel ne Frontex. Frontex ay contrôle la ñuy def, dañuy ñëw jox, mel na dañuy may Sénégal ay accord, mel na dañ ko ñuy jox as tuut ci xaalis ba pare. Léegi defaat yeneen accord. Accord yooyu mën nañ cee boole wàllu napp gi, mën nañ cee boole yeneen yu nga xamante ni wàllu toog ci réew mi. Yooyu ay accord yu nga xamante ni li koy weccoo mooy Frontex, pour ñoom ñu leen di contrôler frontière, di leen contrôler aéroport yi, di leen contrôler fii gaal yi war a jaar. Jafeñ-jafeñ yooyu, defe naa benn solution bi mooy Sénégal day war a nangu lool, téyel ko boppam, ba ku jugati di dem, ah, bul nëbbatu. Waaw, boo waajee di dem, buñ la mënee dimbale su ci benn ci solution yi mooy mu renforcer ko ba di waxtaan ak nit ñi tamit, parce que kiy dem, bi ñu xoolee cause yi, lu xóot a xóot la, lu nga xamante ni tey nit ku mel noonu, boo ko doon naxanteeg moom, faaw nga def teey, faaw nga bàyyi ko xel ba tey bu ko naroon a def nga dindi ko ci. Ndax ma nga dindi ko ci mooy xamuñu ñaata nit ñoo faatu ci mbeex mi. Daa ci indi rek 2019, dafa am 893 personnes yu gaañu ci géej gi. 2020, bu ma ci jàppee ba 2022 bi, lu toll ci 978 000 personnes yu nga xam, 978 personnes yu nga xamante nii moom lañ ne ñooy ay victimes yu nga xamante nii bi ñuy jël gaal gi lañu dégg ci ndox mi. Waaw, mën naa ne mën nañ ne ñëpp duñ doomu Sénégal, ndax Sénégal zone de transit la, ndax nit ñi dañ fiy génnee, dañ fiy jaare di dem, waaye doomu réew mi tamit day dem. Lii ay chiffres la yu nga xamante ni bi ñu ko xoolee gis nañ ko que dem bi yombul ci ñu bari, te ñu bari dañ ci ñàkk seen bakkan. Kon nag lu ñu waroon a waajal la, Sénégal jël frontière am di ko xoolal, di ko saytul boppam. Ñaareelu saafara bi ma yaakaar ne mën na ci am solo mooy ñu am ay yoon yu ñu teg yu leer naññ, ba nit ki bu bëggee jóg tukki du am jafeñ-jafeñ ngir am visa. Loolu moom dafa war a leer, ndax li koy waral mooy da ngay dem fay sa xaalis, rendez-vous sax daanaka kenn mënatu ko am ci yenn réew yi, waaye da ngay dem fay sa xaalis ba pare duñ la may visa, duñ la delloo li nga jot a dugal ci xaalis. Waaw, loolu tamit dafay am benn. Ñaar, nga war a jóg, war a tukki, këyit yëpp nga matale ko, ñu ne la mayuñu la visa. Waaw, mayuñu la. Loolu tamit lu méttee métti la. Waaw, kon defe naa ne war nañoo mën a xool ay yoon yu nga xamante ni nit ki bu bëggee jóg pour tukki, bu matalee li mu war a matal lépp, dañ ko war a bàyyi mu tukki. Dinaa ci indi rek benn kii, benn taxaw seetlu, mooy Espagne seen njur demeetul noonu. Bi mu demeetul noonu, lan la ñuy bëgg? Dañuy wooye li ñuy wooye migration circulaire, mooy dañuy soxla 6 weer yu ne ñoom ay liggéeykat yu jógee Sénégal ñëw ci tool yi, masalan ñëw dagg si liñ naan asaytun, kii olive, wala dem ci tool yi dagg orange wala yeneen xeet. Ñoom nag dañuy soxla ay nit yu leen ko defal, parce que amuñu ñu ko liggéey. Léegi nag dañ lay may visa si yu toll ci 6 weer, boo ñëwee, boo ko defee ba pare, daal di wàññeeku sa réew. Waaye jafeñ-jafeñ bi mooy Sénégal bu ñu koy def ci migration circulaire boobu, yoon la bu baax a baax bu ñu waroon a def, waaye day am yaama neex, ay parparloo, te ñi ñuy may visa 6 weer yooyu, bu ñu demee ba seen liggéey mat, duñ nangu ñibbisiwaat. Waaw, loolu tamit jafeñ-jafeñ la bu nga xamante ni gis nañ ko, nga xamante ni lu nekk la. Waaye bu ñu ko tegee ci yoon, ñu ut ay yoon yu nga xamante ne nii ci suñu doomi réew, ñu ne ndax doomu réew mi ci recensement bi ñu mujjee def, gis nañ ne 100 boo jël 75 ay gone lañ. Kon suñu réew dañoo nekk réew mu nga xamante ni suñu alal bi njëkk du pétrole, du gaz, du or, mooy suñu doomi réew. Loolu mooy kii bi njëkk, mooy alal ji njëkk am, nga xam ne bu ñu leen formé, jàngal leen, bu benn réew soxlaa ñu mën koo liggéeyal, bu suñu réew soxlaa mu mën ñoo liggéeyal. Loolu la àdduna soxla. Kon jàpp naa ne ñàkk ko ba ay yoon yu am solo génn, nit ñi mën a dem ñëw, lu am solo. Ñetteelu poñ bi ci saafara bi Mooy li ñuy wax développer économique, maanaam koom gi mën a dox, waaye ñu créer emploi, ñu créer liggéey, ay liggéey. Waaw, liggéey dañ koy ut, dañ ko war a seet. Bu ma nee liggéey fii nag, dañuy investir ci wàllu njàng mi. Faaw ñu taxaw ci njàng mi. Waaw, njàng mi, def njàngin bu wuyoo, bu dëppook ni ñu bëggee ñu jàngee. Waaw, bu dëppook ni ñu bëggee suñu réew war koo jàngee. Waaw, bañ a jéggaani benn fa xeetu njàng, waaye ñu njàng ni suñu réew dëppoo ñu jàngee. Loolu benn la ci nga xamante ni développement économique wala création d'emploi boobu tey bu ñu ko doon def danañu jariñ. Benn ñaar, ci wàllu mbay mi war nañ koo xool. Wàllu économie sociale et solidaire ñëwoon naa ci, dinaa ci ñëwaat, parce que lu ma gëm ne mun naa def lu bari, ay opportunités yu bari bari la mën a indi. Masalan tey ay tey bu ñu ne woon dañuy def sànqal ak cere wala café Touba wala koko bi, koko Touba, ndax ku nekk gis na suufu Touba ni mu bëggee, ni mu ñemee, ni fi koko di doxee. Yooyu yëpp ay barkeelu la yu ñu mën a xalaat def ko ay tool, sànqal bi, cere bi, def café Touba. Comme café Touba bi barke la, ñu def suñu label yu rafet yooyu it mu mën a créer ay coopérative, ay nit mën ci di yëngu, di yaxanal. Yooyu yëpp ay xeetu yaxanal yu nga xamante ni mën nañ ko bàyyi xel. Léegi nag Sénégal ñi ngi wax gaz ak pétrole, te fu pétrole wala gaz fenn dénn dañ naan 100 métier taxaw na. Kon formation lu am solo la pour ñu mën a développer li nga xamante ni mooy wàññi mbiru immigration. Mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi dama ciy ñëw muy wax ak nit ñi. Nekkuñ ci laboratoire bu nga xamante ni da nga naan damaa bëgg a def benn formule, def benn Coca-Cola wala def benn Pepsi. Déedéet, ay doomu aadama lañ, dañuy wax, dañu war di waxtaan. Waaw, waxtaan faaw muy am, te pour waxtaan di am, il faut que ñu sensibiliser nit ñi ci wàllu immigration, sensibiliser nit ñi jëm ci rajo communautaire yi, rajo yi, bibliothèque yi, bërëb bu ñu xalaat ci réew mi rek ay nit dañ fay daje, dañoo war a di waxtaan ak ñoom ci affaire immigration. Parce que affaire immigration du émigré yi dem rek la, seen njaboot yi dafa dugg ci biir. Dañ naan les migrants ak seen famille. Kon comme dañuy wax migrants yi ak seen njaboot yi, ñëpp ko war a xam, ñëpp ko war a yëg, ndax ku ci nekk suñu quartier yi ñu dëkk, suñu gox yi ñu dëkk, dañ ne ah, nit kii de xam nañ ko, moom tukki na fenn. Kon waxtaan yooyu bu amee dina baax. Waxtaan yooyu li muy jur mooy ñu bañ a xeeb kenn, ñu joxe information bi war. Waaw, buñ ko defee mooy li war, maanaam joxe ku ci nekk la nga mën a indi ci la nga xam, boo ko dégloo ci rajo, boo ko dégloo ci ab télé, foo ko mën di dégloo, boo ko dégloo ci ab jàkka, ab juma, la nga xam ci ne ah, migration bi de lii lay jural suñu doomi réew, nga mën koo séddoog ñi la wër ba danañ waajal seen bopp. Kon sensibiliser, accompagner mooy ànd ak xale yi di waxtaan ak ñoom. Gëm nañ ne bu waxtaan woowu gënoon a am, dana wàññi lu baree baree bari. Masalan ab moodu dana ñibbisi wala ab faatu ci dëkk, ñu koy romb naan faatu bi moodu bi ñëw na. Déedéet, nañ ko woo. Masalan nañ ko woo ci bibliothèque bi, nañ ko woo ci jàkka ji, wala ñu woo ko ca gox ba mu dëkk, daan ne ko yow la ngay dund fële nan la tëddee. Su ko defee moom jombulee dina mën a am lu mu wax, dina mën a am lu mu séddoog nit ñi, ba bu boobaa bu nit waree jug pour tukki dana ci def xalaat. Léegi nag ci li jëm ci wàllu état bi, ñun li ñu tuddee ay bureau d'accueil d'orientation lañ ko tuddee, mooy ay bërëb yu nga xamante ni tey bu nit jóge woon war a tukki, dana mën a ñëw ci bibliothèque Daaray Kaamil, daan ne kan mooy yor wàllu migration, fan laa war a jublu pour ñu ma déglu nit mu wax ma lan moo xew Canada. Masalan damaa war a jàngi, jàngi naa fii, jàng naa fii, damaa war a jàngi Canada, wala damaa bëgg a liggéey Canada, wala damaa bëgg a defi leneen. Su ñëwee information ba ñu xam yépp ci réew moomu, dañ ko koy jox mu waajal boppam. Waaw, loolu xeetu information boobu, sensibiliser ak gunge xale yi dana ci baax. Muy ñeenteel bi. Juróomeel bi mu mel ne day jëm ci wàllu wi nga xamante ni daf maa ñor, mooy dañuy wax cause yi, dañuy wax li xew wala nit ñi tukki wala lan moo ko waral, waaye ba sànq amuñu benn gëstu buy wane ne suñu ñaata doomi réew ñoo génn, ñaata sénégalais ñoo génn nekk bitim réew, xamuñu, amul gëstu. Waaw, ñoom bu ñuy dem fan la ñuy jaar, gox yeeg goxaan yi la fay xew, nan la fay xewee. Waaw, ban bërëb ngay dugg ñu ne la ah, moom de lii tax mu tukki. Waaw, jafeñ-jafeñ am na, waaye la tax mu xóot xóotu xóot ba ñu xam li tax mu tukki, ah moom lu tax mënu woon a toog balaa muy dem mën a jariñu. Loolu tamit lu ñu waroon di gëstu la te bàyyiwuñ ko xel, incha Allah. Léegi damaa bëggoon a ñëw ci juróom-benneel bi. Xam naa foofu mu wàcc fa samay kàddu, suñu Cheikhouna, ndax mel na jot gi, mooy wàllu gëstu ak communiquer, ndax gëstu mën naa am ba pare te doo communiquer ak nit ñi.
Fii nag damay wooyee li ñu may wooyee ci nu ñetti os, mooy askan wi, état bi ak xeltukat yi. Ñetti ñooñu dañoo war a ànd ci nu ñetti os la. État bi, maanaam bu ñu gëstoo ci askan wi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci université yi wala ci jàngu yi, jàngukaay yi, dañoo war a yéegal ci état bi. État bi loolu la war a appliquer ci wàllu migration, ndax ñett yooyu bu ñu ko boolee mooy lii indi njariñ. Lan yéen gëstu la ñuy def ci xam lan moo waral ñuy tukki, nan la ñuy tukkee, buñ ko cof, ndax dañ koy cof ba léeg-léeg li ci war a ñëw yëpp du ñëw, niñ ko war a xamee duñ ko ni xamee, te loolu day indi jafe-jafe léeg-léeg. Ñu jàpp ne daal bu fekkee ne état bi jàpp na ci, boole ko gëstukat yi, boole ko askan wi, def ci seen wàll bu baax a baax, bu boobaa dinañ mën a saytu nan la nit ñi di tukkee. Solution yooyu wala taxaw seetlu yooyu wala saafara yooyu la ñu jàpp ne ci suñu tolluwaay, buñ ko defee dinañ mën a bàyyi xel bu baax suñu doomi réew, ay nit ñu am jom, nekk àll, bëgg lu baax, waaye nit réew mi it nit ñu bëgg lu baax nekk fi. Waroon nañ ko kon mën a taxawal, mën ko saytu, mën ko xool ba képp kuy tukki nga tukki ci anam bi nga war a tukkee, boo waree wàññeeku nga wàññeeku ci anam bi nga war a wàññeekoo. Kon ñu wàcc suñu kàddu foofu rek di wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala barakatu.
Jërëjëf Serigne Mbaye Thiakh, waxtaan wi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, liñ ci doon séntu am nañ ko ci, ndaxte ginnaaw bi ñu xamale lan mooy immigration ak surtout bi nga xamante moom lañ doon jàngat tey, muy bi jaarul yoon, nga xam ne day wut yoneen ñal, andil nga ñu yi koy waral muy cause yi. Bi nga paree tamit andil nga ñu lan mooy solution yi. Waaye solution yi, comme ni nga ko waxee, xaj na bala ñuy ñëw ci mbooloo mi, ndax am na ñu fi bëgg a joxe commentaire wala déet, dafa am ci ñaar yu ñuy jaar rek wala ñett ci asbaab yi. Xaj na yi nga lim yëpp am solo, waaye dama ci taxaw seetlu ci bi nga ci njëkk a wax ne mooy asbaab bi, mooy ñàkk xam, maanaam ki fexe ngir génn di wut ñàll wu mu jaar, ñàkk am information yu doy ca fa mu jëm. Loolu moom lu ñuy seetlu lu bu baax, surtout jamono ji ñu toll. Weer yi ñu génn, dañuy gis ne immigration bi jéggi na dayoo. Mooy xam ne ñu bari côté gaal ga lañuy gis, waaye am na jéeri yi mooy fi ñu doon jaar ci yi ñuy wax Nicaragua jëm Amérique, feneen ak feneen. Waaye li mu wax ci manque d'information bi, dama ci joxe benn exemple. Man xam naa ay nit ñoo xam ne liñ doon am fii, kenn mës sa xalaat ne ñii xalaat nañoo génn bàyyi li ñu am dem. Waaye bi ñu jaaree ci yooni ñall yooyu ñuy wax Nicaragua ba dem ba Amérique, bi ñu fa toogee ay weer, dañoo dellu si waat, ñu ubbi waat seen place. Xam nga kooku ñàkk information moom moo ko waral. Boo amoon information yi war a am yépp, xam fa mu jëm, lan la fay fekk, xam lan la ciy dépense, yaakaar naa du ci jaar. Kon poñ boobu moom yaakaar naa tënk na waxtaan wi, muy loo xamante ni ay exemple pratique la yoo xam dañ koy gis ci terrain, dañ koy gis ci dund gi. Beneen bi tamit bokk ci cause yi ba tey da nga tudd ko, muy daafean usar yi, maanaam famille bi nit ki bokk. Ñu gis ci koñ bi mbokk yi dëkk bi, xam nga koñ yi dañuy jaxasoo di waxtaan, ñu gis ne doomi diw dem na, maanaam yaayam mooy ñëw ne ko waa doomi diw ja de day ñëw. Bu ñëwee bu waxtaan mooy wax ba mu yàgg rek mu tudd doomi diw ja, daan ko doomi diw ja de dem na fan yële, dégg naa àgg na sax, def naa dégg na def na ni def na ni. Xale bi bu amul conscience dëgg-dëgg, am genn mat gi dëgg-dëgg, day commencé di xalaat naan lu tax doomi diw ji dem te man mënumaa dem. Bu ko defee boobaa mën na ko dugal ci maanaam naka su dul noonu. Naka noonu tamit comme suñu kër yi ni ñuy dundee, nga xam ne ay kër yu mag lay nekk, am lu ñuy wax wujje, yaay fii, baay fii, am ay soxna yeneen. Nga gis kenn ci soxna yi doomam dem na, maanaam kële tamit waajur mu jigéen day gis ne ah waaw, man it day nangam, lu tax doomi kii dem, man it war na maa mën a toppandoo lay nekk daal ak roy. Loolu tamit day faral di am. Bi ci mujj nag nga xam ne mooy asba bi nga xam ne moom la def, muy 14e bi, muy fuite de cerveau yi mu wax. Man dama foofu dama ci am ab taxaw seetlu bu ma ci def, ma waxtaan ci dégg ci borom xam-xam, ma waxtaan ci ak moom, mu am lu ma ci wax. Mu wax ma ne ma boo duggoon ci école yu Sénégal yi ñuy jànge, muy système classique bi français bi, da ngay xool ñi ci gën a jàmbaare, xam nga ñoom la ñuy jël yóbbu leen France. Gis nga ñi gën a jàmbaare ñooñu, bu Canada ñëwee ci seen biir lay tànnat, ci ñi gën a jàmbaare ñooñu lay tànnat, ñi ci gën a jàmbaare waat yóbbu leen Canada, bàyyi fa ñi ci des mu bàyyi leen France. Tey ji masalan da ngay dem ñiy def bac, da ngay gis ñoom ñëpp ñu ngi fexe nu ñuy fexe ba génn dem jàng. Bu France ñëwee buy tànn, maam état bu Sénégal moo ko ci jàppale, day yónnee ay bourse, dañu xool ñi am bien, mention bien ak mention bien ak très bien dañ koy jox. Ñooñu bu ñu demee ba jàng ba am licence ba am maîtrise, Canada bu ñëwee day tànnaat ci seen biir, xool ñi ci gën a jàmbaare waat, mu jël ñooñu yóbbu. Kon genn wàll ga ci gën a jàmbaare ña nga des France, genn wàll ga ci gën a jàmbaare waat ña nga des Amérique. Nga xam ne Sénégal moom du jëriñ ci ñoom mukk. Loolu tamit bokk ci yi nga xamante ni xaj na, te loolu Li muy lor suñu réew mi, ñun bàyyiwuñ ko xel. Loolu li muy lor suñu réew mi. Tey ji sa doomu réew nga jàngal ko primaire ba muy am bac, nga xam ne def na 18 ans presque, li nga ci def lépp, fay jàngalekat ba, jëndal ko kere, tabaxal koy école, léeg-léeg sax nga wutal ko kii oto yu ko yóbbu muy jàngi, defal ko lépp, jàppale ko ci ay fourniture, mu dem ba jàng ba noppi, France ñëw daal nag ki ci gën a jàmbaare ñooñu laa soxla, jël leen yóbbu. Bu demee yóbbu leen bañ def licence, ba def maîtrise, ba def doctorat, kii nu mu tudd, kii daal di ubbi Canada, daal di ubbi, daal ne man soxla naa ñu ñëw ci sama réew, waaye damay tànn man it. Bu ubbee ci ñooñu, mu tànn ñi ci gën a jàmbaare waat, mu jël leen yóbbu. Kon ñee des nañ France, ñee des nañ fële. Boo defee loolu, ñun jàngataguñ économiquement lan lay lor suñu réew. Ba léegi jàngataguñ ko. Ba léegi jàng ñun li ñuy jàngat rek toujours mooy fii, mooy ñi des ci géej gi, ñi des ci gaal yi. Bu doon doomu aadama, doomu aadama la rek. Waaye tey jii kay li muy mën a produire économiquement ci biir réew mi, kii des ci gaal gi xëy na doomu aadama doomu aadama la rek, waaye duñ yem dayo foofu. Kon loolu sëñ bi ñëw na ci, waaye muy poñ bu am solo boo xam yaakaar naa bu ci taxawoon rek mën nañ def conférence bi yëpp. Naka noonu solution yi tamit ñëw na ci, wax dëgg Yàlla, wax ci wax yu ama am solo, muy projet yoo xamante ni buñ ko defoon économique yi ñu def fii ci suñu réew yi, buñ ko defoon dana doon loo xam ne dana mën a dem ba mën fee téye njaboot yi fi ne, mën a njaboot yi fi nekk nii, ngir ñu mën a am ci lu ñu jàpp ba mën ca toog. Te loolu nag yaakaar naa ne yaakaar ma ngi ciy am, ndaxte am na ay soppeeku yu am jamono ji, te liggéey yi ci gën a rëy nit ñi di ko xaar mooy nit ñi liggéey, moo xam baykat ba la, commerce ba wala keneen ak keneen, ñu am ay encore, ñu am ay financement yu leen accompagner, ñu am ay financement yoo xam moom moo leen accompagner. Kon li mu wax ci projet économique yooyu ak accompagnement financier yooyu, maanaam bu ñu ko doon def suñu doomu réew mi, xëy na duñ dem di soobu ci yooyu. Am na lu mu ci tegaat tamit lu am solo, mooy ñiy tukki bay ñëw, buñ ñëwee ñu ni ñu ñuy leeral la fa am. Jox nga ko ci soxna si tukki ba ñëw dëkk ci koñ bi, ñu woo ko mu ñëw waxtaan ak ñun. Foofu nag am na jafe-jafe tuuti léeg-léeg, toujours ki tukki ba ñëw, toujours bu ñëwee rek léeg-léeg dam ji bi mu war a am ak ñi mu nekkal day xaw jafe tuuti. Daanaka bu ñëwee mën naa am yeneen xarit, mën naa am yeneen fréquentation, mën naa am yeneen, mën naa am yeneen, ba daanaka ñi mu fi bàyyi woon sax mu continuer di ànd ak ñoom léeg-léeg mën naa xaw a jafe tuuti. Xëy na loolu moom mooy tax manque d'information yooyu di am. Waaye ala kulli xaal daal, li nga ci wax nii moom, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa suñu mbokk yi ñuy seetaan ak ñi jàkkaarloo ñun ñi jariñu nañ ci jariñu goo xam ne ni kawee na suñu jot. Ñoo ngi lay sant bu baax, Sëriñ Bay Cax, di rafetlu waxtaan, di ñaan suñu boroom yokk taxawaay bi, di dëgëral leen, barkeel xam-xam bi. Sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu
فاز الذين فازوا على صيام شهر به